Salaamaaleykum, ñoo ngi leen di nuyu kenn ku nekk ci sa tur ak sa sant ci suñu émission Xalaas, di suñu journal des faits divers ci rajo Futurs Médias. Di nuyu bu baax a baax Mamadou Mouhamed Ndiaye. Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam El Hadji Boubacar, maa ngi lay nuyu bu baax, am mbégte ànd ak yow ci Xalaas, am mbégte mu ni toll it ànd ak Mamadou Ndoye Bane ci Xalaas, nuyu waa Sénégal yëpp nag.
Ba maa ngi lay nuyu Mamadou Ndoye Bane te di la ziar, moom borom pire sañu xoor fa ñaambe ja ñoree bay puj.
Jaajëf jaajëf sama waa ji, maa ngi lay ziar. Ji lay bëggee bu baax a baax, di ziar l'homme de Ngabou, dëgg na ma nuyu les Ngabouins, les femmes de Ngabou, les cultivateurs de Ngabou, les chauffeurs de Ngabou, ñoom ñëpp gëj naa leen nuyu, maire yaak paaye ca Ngabou ñëpp, coxeur ca Ngabou sax ñu ngi leen di ziar. Les Moodu Moodu de Ngabou bëggee nañ leen bu baax, di nuyu waa Pire Sañu Xóor, di leen ziar bu baax a baax a baax. Sunu gàmbu gi la 16 la.
Incha allah dinañ ci def kii, dinañ ci def béy, xar, nag, lépp. Incha allah Yëpp dina ñëw.
bopp bu ma dugal. Nga fàtte daaw li ma defoon. Nit ñi ñëw naan damaa añ si ci nagu bopp bi.
Yaa demul fam la yabal.
Bàyyi ko rek.
Bu dee ku deeg sa bàmmeel rek.
Waaw.
Yaa demul fam la yabal.
Mooy moo amul woon jot.
Waaw, jeex na. Kon kay
su jaaxal na.
Waaw, mais lépp jàmm.
Da ngeen may sot rek.
Mais kii di Talla Dieye.
Talla Dieye
dëkk Sicap Liberté 6. Villa numéro nuñ ko bindee leerul, mais carte d'identité ma ngi fii. Monsieur Talla Dieye, sa carte d'identité ngi fii, da ngay ñëw fay 500 ñu jox la ko, dañ koo for. Monsieur Talla Dieye, waa Total bi nekk fii ci Soumbédioune ñoo ko fi indi. Waaw, station Total bi ñoo ko fi indi.
Talla Dieye.
Waaw, di nuyu bu baax Sofia sa xarit mi ngi.
Waaw, Sofia maa ngi koy ziar bu baax.
Waaw, mi ngi lay nuyu.
Oui, Sofia mi ngi koy béggee bu baax a baax, Mohamed Ndiaye.
Ma ne.
Waaw.
Autoroute à péage bi.
Waaw.
Lamp yi.
Ah, dañ ko defar
Lëndëm na. Déedéet, dafa amut.
Ba léegi.
Ah, dafa am foo xam ne amut lampe.
Nguur gi ko war a defar wala ban mairie?
Non, est-ce que maire ko war a defar? Est-ce que du Eiffage ko war a defar?
Entreprise
Eiffage mi defar kii bi.
Ah, Eiffage bala faa oto daw.
Ah.
Ci lañ waroon a taal lamp yi.
Mais problème loolu problème bu mag a mag a mag a mag a mag.
Bu rëy bu rëy.
Lu tax autoroute à péage bi amuti lampe?
Waaw, amaguti lampe.
Waaw.
Moo ñu jaaxal.
Jaaxal.
Dañ ko war a éclairer, c'est important.
Agression yi bari na fa de.
Non, agression yi ci gën a tuuti.
Mais danger bi muy représenté. Mooy affaire bi. Gaa chaque jour sama téléphone bi looloo koy toj.
Wala boog à partir de 22 heures ñu tëj ko.
Déet, duñ ko tëjee kenn dootul dugg, kenn dootul génn.
Waaw, mais naka moog jaar fu baaxul.
Ah,
naka moog di jaar fu baaxul.
Waaw, mais daal affaire
Xam nga fi mu ne ñu baal ma de, tant que ay oto carambolage amu fa, ay oto tañ rajo xoo fa ba doyal. Duñ soog a xam ne yàgg nañoo alerter.
Waaw.
Mënoo di jaar ci autoroute boo xamante ne ji.
Seer na.
Non, loolu benn mooy seer na. Ñaar mooy amul benn oto bu fay daw te doo fa daw ak vitesse. Ñetteel ba mooy Sénégal fii daanaka ñëpp ak mën a yem, seeni bët baaxul. Buñ la tegee lumière doo gis dara. Kala ko teg du gis dara. Nañ ci jël ay matuwaay. Bu fekkee amuñu courant bu doy ñu def ci solaire.
Mais man li ma jaaxal studio bi man rek maa fi takkul lunette.
Waaw, lunette dina dama yàgg ak moom de.
La man Mais du mu yeb de, man samay leen du mu yeb de.
Yéen ñëpp da ngeen di takki lunette. Lunette dosé la.
Waaw, dosé la. Waaw, man damay gis de. Man damay gis ci ni maa ngi gis ba TFM.
Oui ma.
Ay bët moom.
Mosuma dégg lunette dosé.
Non, am na nag.
Lunette dosé.
Lunette saaf.
Te xanaa xamoon nag bari na ci day yàq bët de.
Ah.
Of mooy dañ koy tere de.
Ah.
Liy tere.
Dem ci Vincent mu teg taabalam di jaay ay lunette nga xool yàlla ca jàpp rek takk yaakaar na yaa ca nekk.
Ah.
Day yàq bët de.
Man nag sama prof science naturelle. Dama xamoon damaa mënoon jàng leçon par cœur. Ci biir leçon yi dañuy am benn partie bu ñu bindaloon bu ñuy jàng les yeux ne portez des lunettes que sur prescription médicale.
Ndiaye science jàngal na ma ko. Moo nekkoon sama professeur SVT.
Non, man moom lunettes yi wàññi ñaawaayee tax ma jël ko sax ma jënd lu leneen xam nga ñaa yéen a gis takkuma ko.
Lunette mënta wàññi ñaawaay.
Gisoo takkuma ko. Lu ci ëpp fii lay nekk.
Kon ñoo ñu nga yàpp.
Man wàññi ñaawaayee tax ma jënd ko du mais du leneen.
Non, man nag.
Au secours.
Man nag moom docteur Koura Sey Ndiaye ma ko bindal.
Moo la ko bindal.
Waaw.
Man de Docteur rafet ma ko bindal nag.
Moo ngi gërëm bu baax a baax.
Moo ma del sol.
Ay gërëm bu baax a baax Motorola ci seen taxawaay bu rafet.
Oui.
Ak ci seen gunge. Ci Xalaas. Di gërëm bu baax a baax AIBD, aéroport international Blaise Diagne. Ñoom it di ñu suñu sponsor. Fii ci Xalaas.
Toj Sénégal.
Waaw.
Moom ma ngay toj.
Waaw, moom kooku mooy Badou Sakho Kër Nanding.
Kër Nanding, yow dama ko Kër Nanding ba léegi.
Déedéet.
Seetil Nanding.
Lu fa xew?
Non, Kër Nanding jàmm ma fa xew. Waaw.
Garab bu nice rek fi ñuy tàmbale.
Waaw.
Nanding soo demee sax doo ko fekk, ñeneen nga fay fekk.
Mais grand bu nice rek, grand bu nice.
Nanding njëriñ la de.
Fu ñuy tàmbale?
Ñoom fa bàyyi.
Mu ne fu ñuy tàmbale?
Thiès da lañ jëm.
Mooy agression ba fa am.
Mais waaja dañ koo rey.
Ëpp na wax.
Barki Yàlla. Waaye bi day ñëw nañ daal fekk nit ñu jamante koy paaka ba mu sedd guy. Samedi ci guddi bi, moment bi may def émission. Moment boobu la woon coow la.
Est-ce que.
Mag ju mu bokkal ndey ak baay.
Waaw.
Moom laa interviewé nii. Bi nga moom day nelaw rek. Woo naa ko téléphone, waaw, ma interviewé ko.
C'est que li may reeree la léeg-léeg.
Interviewé ko rek, waaw. Xam nga man xaw ma lan.
Yow Tëngéej nga dëkk.
Ki ngay reeree laal.
Xam nga mbuxlaan.
Mbuxlaan, voilà. Mbuxlaan lay sànni xorom rek lekk ko nelaw.
Xam nga mbuxla, xam ngeen mbuxlaat, est-ce que yéen mos ngeen fekkee fu ñu koy toggee?
Loolu du ñor, da ngay
Muskaan bu ñuy togg 6 heures du matin, lu ñuy togg 6 heures du matin war koo lekk guddi.
Da ngay sonn rek wala nga xiif teggi, mais du ñor.
Boo yéen xamu leen mbuxlaab de. Da ngeen di wax nii rek.
Bañ a xam
6 heures du matin lañ koy commencé togg. Te guddi lañ koy lekk.
Ah, loolu wóorul.
Te du ñor, da ngay sonn
Te du ñor.
Ah.
Foofoo dëgg.
Xam nga mbuxlaam.
Ah.
Xamul mbuxlaab.
Mooy lan?
Nañ dem Thiès te ñëw.
Buñ demee Thiès ma wax la ko.
Ñu déglu ko.
Maak moom ñoo bokk ndey ak baay. Dogalu Yàlla rek moo ñëw. Kër gi nga xamante ni moo jàkk ak suñu kër, muy fii ci Daaru Salaam Thiès. Dañu amoon benn ngénte bu fi amoon, ñun ñoo fi bokk nekk, man ak moom ak yeneen gaa taxawu affaire liggéey bi ci ngénte li, affaire yooyu, ba vers ay 11h30 midi am benn booy bu ñëw. Léegi ci ginnaaw rek booy bi supporté ko, mu mel ni dafa am fu ñuy jëm, daal di dem. Bi ñu demee lu yàgg après ci laa gis moom mu dellusiwaat yor moto bi moom kese. Ndekete booy bi daf ko jox siiru pour mu dem gontul ko. Après ci la dem bàyyi vers 2 heures mu ñëwaat na ci kër gi, ñu jox ko añ. Fekk dañu am benn malade hôpital régional bu Thiès, mu dem yóbbul añ, yóbbu añ bi ñëwaat. Bi mu yóbboo añ bi ñëwaat na fii ba ci kër gi. Après ci la demaat, boobu lañ ko gëj a gis. Bi mu demee nag ñun ñu toog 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 ba ci guddi gi ay vers 22h30 jàpp 23 heures la ñu ñëw fii, am benn waaju ñëw ki nga xamante ni moo ko joxoon moto bi. Am na bi koo xamante ni ñoom ñaar ñoo bokk di liggéey. Kooku mu ne moom mooy patron booy bi. Booy bi jox moto bi sama rakk boobu, moom moo ñëw fi ànd ak yeneen gaa. Bi ñëwee après ci lañu ñëw fëgg, ñuy ubbi leen, ñu expliqué ma ni ma booy bi dañ ko agressé. Mais si tàng-tàng bi nanguwuñ ma wax ni ma booy bi dafa mujjee décédé. Mais bu ñu avancé ba sori dañ ñu ma nag, ma ne leen léegi bi ñu waxee dañ ko agressé laa ne leen léegi man kon damay dem hôpital jéem a xool ba xam affaire bi nu mu demee. Après bi ñu avancé ba xaw a sori lañ ñu ma léegi su ma soñoon ngir ñu nga taxaw tuuti ñu waxtaan rek, parce que ñun ñëpp ay jullit lañ. Waaw, bi mu waxee loolu suma xel dem na ci leneen lu bokkut ak ne booy bi mu ngi bi ñuy waxtaanee ñu ne ma daal vraiment booy bi dañ ko agressé ba mujjee naa wàcc liggéey. Léegi nag mu ngi hôpital régional bu Thiès. Man tamit ma ne leen yéen nu ngeen def ba xam loolu? Moom mu ne ma booy bi bi ñu ko joxee moto bi mu dem gont yi, dañu toog ba ay vers 22 heures 23 heures gisuñu ko. Ñoom ñu woo ko ci numéro bi ñu ko woowee ci lañu jot commandant bi nekk Thiès premier arrondissement bi lañu jot chef bi, moom mu wax ak ñoom, mu ne leen yow la kan, mu ne ko yow la kan, mu expliqué ko, mu ne ko nag booy bi dañ ko agressé, téléphone bi mu ngi fii police premier arrondissement, léegi yéen bàyyi leen li ngeen di def ngeen ñëw. Ñoom ñu départ dem foofu. Bi ñu demee waa ji expliqué leen affaire bi yëpp nu mu demee. Bi mu leen expliqué affaire bi nu mu demee après ci la ñuy doog a ñëw fii nag daal di ñuy yéesi. Man tamit bi loolu amee ma continuer dem leen ni ko léegi bàyyil ma dem rek hôpital xool ba xam. Ba tey man mënuma gëm ni booy bi affaire bi demee na noonu, ndax affaire bi dafa gaaw lool. Ma dem, bi ma demee hôpital régional bu Thiès, urgence laa njëkkee. Bi ma demee foofu xool ñu ne ñëw fa, ma ne kon xanaa kon dañ ko yóbbu directement ci morgue bi. Ci laa dem ci morgue bi, ci morgue bi ñu ubbi, mu ubbi. Bi mu ubbee ñu vérifié, noonu la demee, booy bi la. Waaw, après bi ma ko xoolee tamit man tamit ma gis ñu mbub mi mu soloon ñu dañ koo takk nii ci dënn bi. Ma tekki ko, bi ma ko tekkee laa gis jam-jam bi ci dënn bi. Xam naa ne boobu li ko rey boobu ci la bokk. Waaw, jam-jam boobu moo gën a garaaw ci booy bi. Beneen bi ci topp ci biir bi lañ ko jam. Muy ñaari jam-jam yoo xam ni seetlu naa ko ci noonu ni mu nekkee ci biir morgue bi.
Dem liggéey ñu agressé la, jam la ba nga dee.
Waaw, loolu la de. Mbokk magam bu góor nag mu lii la expliqué.
Léegi li ma bëgg a xam mooy.
Waaw.
Lii nekkul ci loxo police wala gendarmerie?
Mais waa policier yaa nga ca.
Ah kon kay.
Ña ngay enquête, ñoo ngi koy nu mu tuddati biñ si siiru da doon siiru Jakarta. Biñ toogee ba yenn heure yi gisuñu ko, borom Jakarta bee woote ci téléphone am jot policier yi. Après policier yi wax ak ñoom, am benn délégation bu dem kër booy bi pour yëgal leen ko. Mag ji nag ci la dem gis ni noonu la demee.
Mu tekki li wóoroon li ñu takk ci dënn bi, mu gis dañ ko jamate.
Waaw, dañ ko jamate. Te su fekkoon agression la, xanaa agresseur bi dina jël portable ba xaalis bi mu yor. Ci xibaar yi ma jot, mi ngi woon ak xaalis bi ak portable am.
Moom waa ji.
Waaw.
Biñ faatoo fekk nañ ko ci lool.
Waaw.
Est-ce que doy règlement de compte Ah mais comme mi ngi ci loxoy enquête kat yi kay.
Ah, soo demee xaw ma de. Ma ne ku ma déggal di nga fi ba Jakarta.
Mais foog ñu liggéey ndoy.
Waaw, foog ñu liggéey, mais gis nga Jakarta.
Xanaa boo nee ku ñu bàyyi fi Jakarta, da nga naan ñu bàyyi fi taxi yi, ndax taxi yi góor gi Cheikh Diop nee na ma wax la ni taxeem feeñ na. Ndax moom daf ko ma ko joxoon kookuy dawal.
Waaw.
Daf ko jox muy dawal, kooku di dawal, benn xale lu góor dugg ba ne ko nañu dem fii, benn xale lu góor dugg mu dawal ba si yoon bi, kooku kottee ko ginnaaw, kii génnee paaka, ñu daal di koy génne, éjecté ko ci oto bi, jël oto bi yóbbu.
Ah.
Xanaa kon nañ fi bàyyi taxi.
Taxi yi.
Buñ fi bàyyee Jakarta, bàyyi fi taxi di.
Xam nga lu tax tak Jakarta yi dangereux? Mooy 50 personnes yuy dawal Jakarta.
Waaw.
Ne la leer ne 20 yi accidenté nañ, dem dag ba dagg, ñii dee nañ ci, ñii seeni tànk dagg na.
Non, loolu mën.
Beneen bi wa
Taximaan itam, ñii dawal taxi, ñii accidenté nañu, ñii am nañu problème.
Boofu.
Waaw.
Soo duggatee Thiès wala Kaolack nga laaj waa ñiy dawal Jakarta.
Xam nga man je suis foncièrement contre le projet Jakarta yeeg ñoom seen. Déedéet.
Mais booy foog ñu liggéey. Xoolal booy yooyu yëpp am ci liggéey.
waaw d'accord naa, d'accord naa, mais xam nga Boubacar. dafa am loo xamante ne ji ak dellu gannaaw lay mandargaal.
Dafa garaaw de.
Buñ demee ba réew yi di dox, wuti oto di ci clando, ñii di ci taxi. Ñun ñu bëgg a focaliser wu ci Jakarta ki saret. Ça veut dire que ñoo gën a dellu gannaaw ab sër. Dañu seet yeneen pexe yu ñu joxee booy ñu liggéey. Mais pas ñu leen di dugal ci ay Jakarta ak yu kenn xamul.
En attendant ñuy am leneen.
Waaw.
Mooy faw ñu jàpp ci Jakarta yi.
Wuyu ma.
En attendant ñuy am leneen.
Wuyu ma Wuyu ma.
Ah.
Lu kanam ga di tàkk ak a tàng, ginnaaw ga di saxaar, nga toog ci diggante bi. Loo ci fekk yow.
Ah mais looloo fi ne de.
Man Jakarta bi dafa gaaw. Su doon kii la, mais defe naa dafa gaaw gaaw boo xam ne.
Mais déedéet, gaawut, nit a koy dawal. Boo ko accéléré.
Soo ci yaroo.
Oto boo ko accéléré mu daw, Jakarta boo ko accéléré mu daw. Boo ko dawalee ndànk mu daw ndànk.
Luy tegu ci tali daal na am ñeenti pono moo gën a wóor.
Saway.
Ok.
Wuy ma, balaa ñeenti pono, ñaari pono amoon.
Waaw, mais dañuy jëm kanam.
Waaw.
Bu fekkee li amoon la ñu indiwaat kay jaratul ñuy dund.
Mais am na ñoo xam ne ñaari pono leen gënal ñeenti pono.
Ma ne Ma ne.
Ma ne dawal.
Ma ne.
Am na ñoo xam ni ñaari pono leen gënal ñeenti pono.
Waaw.
Ah, ku nekk ak sa choix.
Wuyu ma.
Waaw.
Doomu jiitle bi lu xew ba
Non, balaa doomu jiitle bi dama ni.
Waaw.
Ah, Jakarta faw booy liggéey. Imaginer ñaata imaginer, xool yow boo duggee Kaolack.
Waaw.
Gis nga ñaata Jakarta la.
Waaw.
Boo demee Fatick gis nga ñaata Jakarta la.
Gis naa leen.
Mais loolu yëpp ay emploi de di.
Ah, emploi la de, waaye nag day.
Ah, auto emploi la. Booy ñoo moom seen yëf.
Ñi ciy faatu bari na de.
Ah mais loolu la Yàlla dogal de. Mais boo nee nañ fi jëlee Jakarta yi, da nga naan nañ fi jëlee taxi yi.
Handicapé yi ci réew mi, Jakarta yee ko yokk de.
Ah.
Lu leer laa la wax. Ñoo ko yokk de.
Accident rek.
Waaw.
Ah.
Kaolack mu Kaolack wala ay Fatick yi mënoo toog un mois bu ci amul ku ci am choc yi, te du doon choc bu ndaw de. Ñi ngi ciy rey, ñi ngi ciy agressé, ñi ciy accidenté moo bari.
Ak yi ñuy sàcc.
Waaw.
Kon nag baax na.
Man ak ñi ñuy sàcc seeni moto.
Ñu jàll ci bi ci topp.
Mbayang Thiam 2STV nee na ma kenn du wax mbuxlaan, xaw ma lan la ñuy wax. Mbuxlaan mbuxlaan xam na tur wa de. Mbayang ñu ngi koy ziar bu baax Mbayang.
Bu sëri.
Waaw.
Abattoir ba ne ca abattoir lañ koy jëndee, kenn du ko jaay sax si marché.
Ah.
Ci abattoir ba nga koy jëndee. Bisimilah yow.
Yow doomu Tëngéej nga war ko xam.
Waaw, man suñu kër dafa dendoon abattoir bi.
Ñun nag jënd yóbbaale ngaabu rek lañ ci am.
Ma ne xaw ma ko sax.
Ah, bisimilah.
Mohamed.
Oui ban.
Kii daal. Doomu jiitle laa bind.
Waaw.
Ndaw si nee na kuy takk ku séyati ba tas jëlal say doom nga yóbbu.
Pardon.
Ku séyati ba tas, na nga jël say doom yóbbu. Wala nga di sa jëkkër nekkuma fa kenn. Man ko lu tax? Mun ma li ma dunda tax. Nee na dafa sëy si kër jëkkëram. Jëkkëram tàggoog benn jabaram. Jëkkër ji dem gis ni ko sa doom ji nga yor indaale nii dafa yaru. Dama bëgg ni nga yare sa doom ji nga yaraale ko sama ay doom.
Mun ko amul problème, suñuy doom bokk yaroo ci benn kër ñu yar leen. Dafay baax jëkkër ji dem jëli ñaari doomam indi. Ndekete ñaari doom ya dafa am benn télécommande bu nekk comme ba quelque part di leen commandé, mooy ndaw si ñu fase ki génn.
Yaayu boy quoi.
Yaayu booy moo toll fee di commandé booy yi. Commandé boobu mu leen di commandé. Film nii moo dem ba nga xam ne film nii dafa jéggi dayo, maanaam dépassé na frontière yi. Di dagg sër jabaru papa ji di yóbbul seen yaay.
Ah.
Di jël seen kaw si papaam. Di yóbbul seen yaay. Seen yaay di leen jox am ndox. Ñu koy sotti ci butéel yi ci frigo bi. Ak ay bijjin yu ñuy ngegenaayee ca kolal ba ak ñoom seen. Ba ndaw si nee na ma ëmb bu mu am. Mu tuuru.
Ëpp la.
Lii nii bu sama ko def ay série tey dama la ciy jox benn. Waxuma la xale yi, mais papay xale yi moo gën a ñàng xale yi.
Ah bon.
Ci hôpital lay liggéey, mais ndaw si dafa dem ba seetlu ne heure bu ëmbee musul am doom ci kër gi, mais heure bu ëmbee jëkkër ji da koy jox benn garab mu naan ko, su ko naanee deux jours wala ci jour bi mu avorté. Bi ko affaire bi jaaxale mu yóbbu ko ci benn sage femme xaw ma gynéco, won ko ko, mun ko kan moo lay jox lii? Mun ko sama jëkkër. Mun ko sa jëkkër moo lay jox garab gi, garab gi pour yàq biir la. Te nee na ma nga fa ak ay paquet yu bare bare ci biir néeg.
Doguma la de, mais boo waxee turu garab gi wala moom mu wax ko.
Non, kenn waxu ko.
Rupture dana am ci pharmacie bi. Fii laa la koy wax.
Rupture dina am.
Dimbalee boobu mu wax tur bi bu Kan
Non, waxul tur bi. Waxul tur bi, loolu yëpp préparé sóoraale nañ ko.
Non.
Non, am sa jëkkër.
Mais yéen ñaar ñii ah.
Déedéet, am sa jëkkër te bëggul nga ëmb.
Ëpp na.
Te xoolal bërki démb ndaw see ma woo. Teg téléphone bi. Mu ne ko ci si, mu ne ko diw dama sama biir bi day metti, kaay yóbbu ma, kaay yóbbu ma hôpital ci guddi gi, ay guddi ay 1 heure dina ma dégg paa bi naan ko mbaa avortement la, bu fi amee doom de, mbaa avortement la. Jugal ñu dem Gaaw, waaw, mbaa avortement, mbaa avortement la, maay lii lool ma koy dégg, ma ne ko mbaa avortement la, bu fi amee doom de, bu fi amee doom, mbaa avortement, jógal ñu dem gaaw wala naanal garab gi.
Amee doom.
Ndaw si ni ko naanuma dara.
Waaw.
Léegi déglu lii, film nii premier épisode bi laa la indil. Wax naa Waxoon naa la su waa ji meree li ndaw si Su ko waa ji meree li muy def.
Le réalisateur Ban. L'inspecteur réalisateur Ban.
Waaw, wax nga dëgg, waaw.
Mais Ah?
Waaw, wuy ma. Nit ñi dañuy ndékki.
Waaw, non, du ma wax boobu.
Nit ñi dañuy ndékki.
Mais xool film bi la ko jeexal. Ndaw si daa dóor jëkkër ji ba yeew ko.
Fa la film bi yam.
Mooy fin ba.
Waaw.
Fi ne début bi ak fin bi laa la wax.
Indi premier
Nañ dem premier.
ñu déglu.
Maa ngi leen di conseil.
Bërki démb.
Ku sëyati sa kër ba fase, soxla ngay topp mbal gi, jëlal say doom nga yaral ko sa bopp, doom ndeyam moo ko yar, moo gën nga nekk di tas sayu jaambur yi ak di liggéey di dagg darabu jaambur yi, di dagg rido jaambur yi, di tubb tànku jaambur yi, di yónni say doom ci kër te dara taxul nga koy def lu dul alalu àddina ak fitna àddina moo la tax nga koy def. Nanu xam ne dee am na, toxu am na, te lépp lu nu gis tey bu suba bay gën metti, ndax Yàlla kenn mënu ko nëbb. Takk jabar naan kaa dum fi am doom ak di calculer seen ndono, di xool fu muy féetee ak fu dul féetee. Amee jabar tekk esclave, bëggoo ci moom dara loolu na lay toogal togg mu neex. Góor soo amul fulla, sa tubay yolom, mënoo wax jigéen lu mu def, loo ko wax mu tàcc la, yuuxu la. Góor ñi nan seetaan seen bopp, mais suñu mbokk jigéen ñi waaye nanu xoolaat seen bopp, nanu bàyyi sëy yu ñuy tasi ak ko ci fase jël sa ay doom yóbbu, damay mbal damay def, dañuy indi seen doom xasu ëllëg. Ku ci jur sa doom c'est sa sëy bu tasee, gàddul sa doom nga yóbbu. Doom jigéen a koy jur, waaye góor jur ko. Góor mënul waat ni maa jur bii doom, jigéen moo mën a waat ni doom ci diw moo ko jur. Kon ngir Yàlla ak yonante bi, nanu jël seeni doom, nanu jël seeni doom, nanu jël seeni doom te bàyyi mbal gi.
Ba pare nag waa ji ci boppam moo dem ba ëlbatiku ni ma man de fi mu nekk nii lenn laa bëgg sama diggante yow. Man kaa mu ni ma bu fa sama doom doo fi jur. Keroog bi ma feebaree ba may yóbbu, daf ne ma Yàlla na la Yàlla def nga avorté. Su ma ëmbee waa ji daf may ñaanal, su ma ëmbee waa ji du nekk à l'aise, su ma ëmbee waa ji du jubóo ak man, su ma ëmbee problème yi may dund sama këru àddina, ah da nga gaaw, da nga fox fi mu nekk nii, dama xamul luy ëmb. Man ba ma lay takk dama defoon da nga tollu ménopause. Man ko yow man fu may tolloo ménopause? Ay waay amin waaye ndax man noppal, ndax man xam naa ne lii dama ci duggoo pare di ko réccu. Keroog dafa dugg si ci kër gi, yóbbu na xale yi, léegi doxatuma dépense, doxatuma dara, dugg si biir kër gi rek commencé di xëcc meuble yi ma def yi, padd clim yi, tas taabal yi, lu ne mu def ko. Fekk maa ngi lekk ginaar ci buntu cuisine bi. Man nag xam nga man dama bëgg lekk bu neex, damay lekk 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 ba suur, lu ma nam ma nag dinaa ko jënd indi tey.
Sama ay fay école, ma ci gërëm nag sama ay frère ndax bàyyi woon ma keroog ba nu déggee problème ba léegi, nooy yónnee fay école, nooy yónnee sama dund ak ay yeneen ak yeneen yi nga xam ni mënu ma ko wax. Maa ngi leen di gërëm ñoom ñëpp, di leen sant, parce que itam dangay wax dara rek, li nga xam ne rek moom mooy li nga xam ne moom mooy dëgg. Xam nga rek kenn ak këram, sama doom jàngi na, moom laay xaar mu ñëw na añ. Bu ñëwlee añ bi day wéet, mbaa ma tëj kër gi dem sama kër yaay ba ngoon jot, su ma gisul ko ma añal, bu ngoon jotee nu reeree ko. Mu dugg si daal, xam naa ne xetu ganaar gi di ko xeeñ ci, xam na ne moos ni dina nam ma sama loxo rek, mu teen xëcc photo yi ajji padd sama grillage bi ma doon lakkee. Lu Ndoye Bane amul lu mu jaxase. Man daal ma xool xool ba xam ne yenn yi nag ragal lay nuru. Ma dugg ci biir nànk, sol sama tubéy, albatiku nànk, fekk nga xoolal, dama ko dugg benn épaule soy naa gi, xoolal dama ko dóor a dóor a dóor dóor ba mu bëgg a dee. Sarax ma, baal ma, man ko jëlal lépp loo daj di nga ko daajaat. Xam nga lan laa la bëgg a xamal, danga may fase. Déedéet, fasew ma la, waaye c'est pas fasew ma la définitivement, dama la fase nii rek ba problème bi réglé wu. Noonu Ndoye Bane. Léegi nag man damay laaj Ndoye Bane, fase définitivement am na wala man ma.
Non Ndoye, góor ñi sikk wala jigéen ñi, góor ñoo sikk quoi.
Mouhamed. Gis nga lii nii, ndaw si da ko dafa résumé Mohamed affaire bi, mais histoire bi, histoire yi dëgg.
Au fond quoi.
Au fond. Suba la ak ginnaaw suba ak ginnaawaati suba. Ndaw si li muy dund ak waa ji ci biir kër gi ak doom yi, suba la, ginnaaw suba ak ginnaawaati suba.
Ci biir wax ji daal am na benn affaire boo xam ne dégg naa ko, mu ne xaw ma ku jur say doom boo sëyee bay dem na nga leen yóbbaale.
Waaw.
Waaw, mais xam nga ñaar da cee laxasu. Benn mooy ma nga dépendre ci ndax yow mën nga leen a yor. Benn ñaareel ba mooy, xam nga fa xam boo fa toll tribunal mooy décider ki ko war a yor.
Dëgg la.
Ndax xam nga aussi duñ seet luy mettre jabar ji à l'aise bay sànq doom yi.
Waaw, loolu moom dëgg la.
Voilà, très bien.
Mais tamit jeeg ji ku ci sëyi, say doom nekk ca kër seen kër papa, na nga leen bàyyi. Na nga bàyyi jeeg ba fay sëy mu sëy normal.
Non, loolu ñàkk gëm yàlla la rek.
Waaw, gars yi dañ.
Moom mii na xelam dal. Gis nga kim ne moom mooy commandé doom yi di leen jox ay gàllaaj ay kii ak yooyu. Bu mënoon du jóge ci kër ga.
Waaw, non, waaw.
Ma dolli leen.
Waaw.
Ma dolli leen.
Dolli.
Man de, su ma sañoon, nit ñi dañuy gën di booloo.
Moo gën di mooy doole.
Di gën di jàppante.
Mooy doole.
Boo tasee jaar nii, jëkkër jaar nii, jaboot jaar nii, sa njaboot dina tas.
Waaw, loolu am na moom.
Sa njaboot dina tas. Éducation ba, yar ba, dina am lu bëri lu ci manqué. Dina am lu bëri lu ci manqué. Boo yoree doom bu jigéen nga nekk yaay te nekkul sa wet, wóorut.
Exposé nga ko.
Boo yoree doom bu góor toogoo ci sa wet di ko xool, wóorut. Bu ñu lu ñu mën, nañ ko def ngir rester ensemble. Lu ñu mën, nañ ko def. Waaye yore ay doom, ñi jaar ñi, ñi jaar ñi, njaboot gu tasaaroo, luñ ko gën a moytu rek Nañ moo gën.
moo gën.
Fase ba fase doom ya. Femmes yi ñëw fii ci rajo bi.
Waaw.
Bu seen doom yi am problème mu jàng ak ñoom seen koo ci laaj ana seen papa.
Gis naa
Maag papaam dañoo tàggoo. Même soo leen tàggoowee, papa ji moo war a yor xale bi. Su feebaree moo ko war a faj, moo war a fay am njàngam. Mais koo ci laaj maag papaam dañoo tàggoo, même soo leen tàggoowee war ngaa dem ca papaam mu gérer li mu gérer li mu war a
Mais am na ci ñoo xam ne nag papa yi dañuy gérer de, waaye dañ ko dul dugal fa ko tax a jóg.
Waaw, dañ ko yóbbu ci natt yi ak mbootaay yi.
Moom kay bu la yàlla xam doy na daal.
Mais sa waay, papa yi, dañuy toppatoo seen doom yi.
Ah. Ah. Dañuy fase ba fase doom yi.
Les enfants là n'ont pas demandé à venir au monde.
Vraiment.
Nañ leen toppatoo ci lu ñu mën. Même bu fekkee ne da ngaa fase seen yaay.
Boobu.
Waaw.
Defar doom yomb na, waaye nekk papa jafe, nekk baay moo jafe. Déggoo ma di.
Dégguma la de.
Defar doom yomb na lool.
Yombul de ban.
Non, yomb na.
Déedéet. Doomu aadama mënut a defar doom, yàllaay defar doom.
Waaw, mais ni la yàlla ja wax ni la jaar fa pour nga defar doom, loolu yomb na.
Non ban, yombul.
Waaye
Yombul de ban.
Nekk papa daal moo
nekk baay moo jafe. Baay ak ay responsabilité am. Baay.
Doon non, da nga naan doon papa yomb na, mat ko moo jafe.
Waaw, mat ko jafe na lool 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 lool.
En tout cas nañu toppatoo xale yi bu baax a baax a baax a baax a baax a baax a baax. Am na solo de.
Lool. Vincent, élément bi soo koy tëj teg, bul tëj micro yi.
Lan la?
Waaw, bul kenn tëj micro yi. Ñi ci hôpitaux yi neen déglu, sage-femme yi neen déglu, infirmier yi neen déglu, ministère yi neen déglu, père de famille yi neen déglu, famille yi dem hôpital ak yooyu ñëpp na ñëpp déglu te bul tëj micro yi.
Ah.
Na ñëpp concentré wu. Mouhamed doxalal.
Jox ñu.
Man la sage-femme d'État. Am cri de cœur boo xamante ne bëggoon naa Sénégal njaay yëpp dégg ko, ndax damaa toog ngay wax ci jëkkër yu bon yi nga xamante ne seen jabar yi bu ñu demee wasini ji ñuy indi jigéen seen gannaaw, waaye phénomène bi romb na foofu ndoy. Léegi góor ñi dañuy indi seen jabar yi ñuy accoucher si ndoy, ñuy teg seen bët ci sage-femme yi. Loolu fan lañ ko teg ndoy? Ak accouchement ni mu mettee, ah benn tànk àddina benn tànk àllaaxira, nga waroon yor sa kurus, waroon yor sa kurus toog di ñaanal sa jabar mu mucc ci jàmm ak salaam, defoo ko lu dul di laaj sage-femme ba numéro ah di doxaan ci biir salle d'attente yi ñoom. Loolu fan lañ ko teg ndoy? Ah ak ëmb ni muy méttee, 9 weer ëmb metti, wasin metti, ah ñuy prôné accouchement humanisé, di ñaan góor ñi comme li xew Europe, ñu ñëw di accompagner seen jabar yi ci phénomène bu metti boobu, ah soutenir leen, doom ji ñëw ci jàmm ak salaam. Nga war a wut boyetu or may sa jabar, nga war a jënd oto may sa jabar, defoo ko lu dul di teg sa bët ci sage-femme bay jàppale sa jabar. Loolu fan lañ ko teg? Man naa yaakaar naa ne léegi nag kon nañ bàyyi mairie continuer di ñëw ak mag yu jigéen ñi ak rakk yu jigéen ñi, boog nañ accompagner malade yi seen jëkkër yi toog, ndax lii ëpp na nduy. Lii moom teguñu ko fenn fenn fenn. Gis nga phénomène bi dafa yàgg. Booba ba may stage ca Dantec, sama benn promotionnaire mu mus na accoucher benn malade bay ñibbi, jëkkëru malade ba dab ko di ko laaj numéro téléphone am. Sama collègue bi ni ko yow baaxoo, yow boo desoon ci góor man duma wax ak yow, ndax sa jabar ci biir li muy daj fii léegi waxoo ma sama jabar ci lan la nekk, waxoo ma sama doom ci lan la nekk, lu dul dina laaj sama numéro téléphone pour doxaan ma. Ah loolu fan lañ ko teg? Am benn xale bu góor moom boo xamante ne ah jabar ji dafa tàmmoon di ñëw maternité ba doomu bu mujj bi mu ñëw di ma laaj naan ma ndax am nga jëkkër. Ma ne ko man musuma sëy, amaguma jëkkër. Ma bu ma ko xamoon kon boobu ba léegi am nga jëkkër, jox ma sa numéro. Ma ne ko yow duma la jox sa numéro, duma la jox sa numéro, xalaatuma ko, duma la jox sama numéro. Ndey lii nga war a wax, nañ soutenir seen jabar yi. Ëmb metti na, wasin metti na, ëmb metti na, wasin metti na. Nga accompagner sa jabar mu war la wur juróol doom, defoo ko lu dul ñëw naan dangay doxaan sage-femme ba di ko laaj numéro téléphone am, di wax waxi ñàkk fayda. Góoru Sénégal daal man jaaxal nañ ma, jaaxal nañ ma ba ci Yàlla. Man xaw ma àddina waaj a tukki, xaw ma lii lu mu doon. Lu ñëwee di lijjanti madame ak mademoiselle, loolu nga teg ne rafet na. Xooluñu ko am jëkkër, xooluñu ko am ku amul jëkkër, xooluñu dara, fële la ñuy raasaatu. Xanaa koy raasaatu nag bu ñëw nag fi nga xamante ne sa jabar fële la wuragul tey juralee doom ak jur doom ni ñu mettee nag, ah nga war a mën a régler. Doxaan day am lieu, am foo xamante ne fa nga ko war a defee, fa nga ko war a defee, mais fi sa jabar war a wasine, wasin ak ni mu mettee, ëmb 9 weer, xamoo ndax sa jabar dina sa desam du ca des, nga ñëw yow xalaatoo lu dul di doxaan ka kay dimbali ka kay jàppale, may wax ngay laajte ay numéro yu ñàkk fayda yéen ñu dugg ci. Man daal lii ma metti, metti na ma ba ci kanamu Yàlla. Te sama wax ji bu la neexee nga woo yeneen sage-femme, woowul sage-femme wala infirmière, bu ñu ñëwee faju si nañ faju te dem. Loolooy dëgg. Hôpital lieu faju la te dem, du lieu de rencontre, du lieu lenn.
Ouh. J'ai des frissons. Ah, sama yaram bi yëpp def na ay bouton. Sama yaram bi yëpp def na ay
Lii dem day am ci sa ci kii bërëb bi.
Sama yaram bi yëpp def na ay bouton.
Leer la ngay gis ko ci jabaram feebar tëdd ca hôpital ba feebar, waxuma la am doom ne mais feebar. Soo moytuwul ñaareel ba ca hôpital ba lay jóge.
Xam nga xam nga lu may escanté ci wax ji. Dana doxaan daa war a am lieu.
Waaw, daa am place.
Yi ma na muñ rek.
Ah.
Non mais.
Mais Boubacar, man gis naa ko xam ne jour réception la doon doxaan ci copine kii
Waaw.
Waaye yow respect mais
xale bi.
Wooy.
réception neex na.
Jour réception ci boppam
Sa jabar day faatu ñu suuli ko, ñoo ñëy suuli ñëwul ñee ñëw ji jaajaale si laa la wax ni nga gis nga defa di nga koy remplacer nga naan man.
di seet ko ko mën a remplacer. Mais nag pour autant.
Góor ñee sikk wala?
Non, pour autant sage-femme yi da ngay yóbbu sa jabar hôpital. Ñu koy toppatoo, am ñu jaar ci suuf di la toppatoo yow.
Waaw, mais yow yaa doxinu bu ñu la
Ñoom it kenn demul ñu des.
Mais
toppatoo yaa.
Waaye ma ne baan
wuy ma, wuy ma,
gerte caaf la rek, ku boxamul yaa ngi yéey.
wuy ma. Saway Ma ne.
Yaa wax loolu.
Góor ñee sikk.
Nan wala jigéen ñi sikk?
Non, góor ñi seen bopp ñoo sikk.
Waaw, góor ñi day ah su góor doon biir nga xam.
Est-ce que non, yaakaar naa sikkandoo la nag.
Déedéet, góor ñee sikk.
Non, góor ñi gën.
Non, je pense sikkandoo la.
Xoolal, xoolal, góor ñee gën a sikk fuuf jigéen ñi.
Waaye góor ñee sikk.
Waaw, loolu d'accord na. Parce que xam nga góor sikkam dana yéex a feeñ.
Dama ni su góor doon biir nga gis biir yu garaaw. Barke nga gis ko foo ko foogewul.
Heureusement Yàlla suturaal la ne leen loolu.
Ah, baax na. Yàlla changé woon affaire yi nga xam.
Mais saa waay, dégg naa bu ne, mais bii moom dafa daw sama yaram.
Ah, mais fépp la nag de. Lii nii sage-femme yi ñoo wax rek de.
Ah,
Suba naa la indil infirmier yi. Su moytuwul ma indil la infirmier yi.
Man de lii sama bëtama may kuy def réception, jour réception bi muy jéem a gérer ci copine boy bi.
Waa léegi moo tax man la góor ñee sikk.
Waaw. Ah,
Góor ñee sikk de.
wuyu ma, wuyu ma, yeewi ñu.
Góor ñee sikk. Duma leen yeewi, góor ñee sikk. Nii rek ngeen mel.
Di nga yeewi de.
Dama ne lu tax góor ñu bari bëgguñu yenn gynéco yi seet seen soxna
Gynécologie.
yu góor yi? Man nag man xam am na côté boobu moom man bëgg naa d'accord ma ci. Gynéco jigéen day seet jigéen, góor seet góor.
Eh, góor lu muy doy gynéco?
Non, seet ci feebar rek.
Non, non, gynéco bu góor.
Ah, d'accord.
Waaw.
Ah, buggul moom daal mu dem ci.
Ah non, dane góor day seet góor, jigéen seet góor.
C'est que man góor góor waroo jàng gynéco.
Ma ne ko ji góor lu muy doy gynéco?
Ah, si si.
Jàng seet jigéen ko côté yooyu mën ngaa war a seet jigéen ci bopp bi metteeg yaram wi metteeg ay yooyu noonu.
Ndoy, loolu sa xalaat la rek.
Waaye yow njàng mi ni mu baree, yow ja jàng branche yi ni mu baree, amoo lenn loo choisir lu dul gynéco.
Jàng daal jàng la.
Voilà vraiment.
Wuy ma, gynéco yu góor yi.
Waaw waaw.
Ah, dañ ci fekk ñu baax a baax a baax a baax.
Waaw, baax nañu, bari na, bari na.
Ma ne ndoy, fii problème bi fii réew mi fépp lay méttee.
Waaw, yëfu nit la de.
Da ngay nekk di divorcé, avocat ba la doon divorcé takk sa jabar bu
Ah
Non, juge juge ba.
subaa. Bu ñu rey ju avocat baak juge baak fii bu ñu kenn rey, fii fépp lay méttee.
no, moom kay saay soo amee sa jabar moom dem ordina dem tribunal gi su rafetee.
Saway, fii fépp lay méttee. Waaw,
Wuyu ma, boo waxee juge bi ne la monsieur déglul tuuti, xamal na ñàkk nga.
Da.
wuy ma, wàcc ngeen.
Non, man def naa examen gynéco mais damaa jàllul. Mais bëggoon na maa jàll lool nag.
Wuy ma ndoy, wàcc nga. Ndoy, wàcc nga.
Bëggoon na maa jàll de.
Mohamed, wàcc nga.
Thèse, sama thèse ci loolu laa ko bind.
Wuy ma ndoy, wàcc nga.
Ah
Maa ngi lay gërëm Mohamed, maa ngi lay gërëm bu baax a baax.
Jërëjëf.
Publicité, ndoy, wàcc nga.
Non, mënu maa wàcc.
Jalgati xibaar, tonton Ada Sile Mundel.
Sama thèse ci gynéco laa ko bind.
Képp.